Fii ci maktabatu Cheikhul Khadim, Daaray Kamil, tey di 27 ci weeru koor, tombeeg le 5 mai 2021, ñu ñëwaat ci seen waxtaan dundal koor. Ñu am thème tey, thème bu am solo, muy la vie et l'œuvre de Cheikh Ahmad Charour, di ab soufisme bu mag. War cee ànd ak sëñ Mbacke Diop Xudaar, mu war a def conférence bi, war cee ànd ak sëñ Cheikhouna Ndiaye Guédé, mu war koo modéré jotaay bi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ko baaxoo topp ci réseaux sociaux yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ma ngeen topp fi ñu ko baaxoo toppee ci foofu noonu ci réseaux sociaux yi. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ Cheikhouna Ndiaye Guédé mu doxal. Sëñ Cheikhouna, bismillah.
Dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi.
Mursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñu topp ak fu ñu mën di toppee ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu boroom may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mboolem naal yim sumb mu àggale ko te dolli ci yeneen i naal. Bu ko defee, niñ ko baaxoo defee ci Daaray Kaamil, jotaay xam-xam yi ñu fi faral di amal, rawatina ci koor gi, ñëwaat nañ tey indiwaat beneen jotaay boo xam ne thème bu am solo lay jottali ko, ñu war cee ànd ak sëriñ mbokk sëñ Mbàkke Jóob Xodar. Thème bi nag mooy silsilatu min al a'lam, bi maanaa am na ci ay boroom xam-xam yoo xam ni dañuy dégg lu bari seen tur, rawatina ñenn ñi nga xam ne sëriñ bi dañ leen tudd, ñu nekkee boroom xam-xam yoo xam ne daañu dajeek ñoom léeg-léeg ci mbindum sëriñ bi, ci duñ xam ñooy ñan ak dëgg-dëgg lan mooy seen histoire. Ñooñu nag tey jii ñu jukki ci boroom xam-xam bu siiw ñuy tuddee Zarruq. Zarruq moom, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci fiq xam nga kan mooy Zarruq wala nga ko yàgg a dégg, waaye tamit képp koo xam ne yaa ngi gëstu mbindum sëriñ bi léeg-léeg nga taseeg boroom xam-xam bi ñu tuddee Zarruq. Zarruq mii nag mooy kan ak lan mooy histoire am, incha allahu taala danañ ci fas yéene ak ànd ak Sëriñ Mbàkke mu leeral ñu ko ci silsila bi ñu tuddee silsilatul alam wala silsila wala ahadun min al alam, nga xam ne dañ koy jël jottali ko siram, bu ko defee boo léegee ñu jëlaat keneen, moo tax ñu tuddee ko silsila. Kon Sëriñ Mbàkke la ñuy jox kàddu gi, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq moom mbooleem li mu bëgg a jàllale mu jàllale ko nu kawe jotam. Ñi ñu koy diglu tamit Yàlla defal ñu tawfiq ba mbooleem luñ ci taataanee mu nekk loo xam ne lu ñuy jariñ la ci àdduna, waaye tamit dañuy jariñ ci àllaaxira. Sëriñ Mbàkke, tafaddal mashkura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi alxalifatul am li tarixa al muridiya as-Sayx Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ba naal yi mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid mu eggale yëpp te ñaanu ko ak moom. Di Ziyaare Sëriñ Moustapha Jatara, di suñu waajur, di kilifa gi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bi ñu nekk di Daaray Kaamil, muy taxawu liggéey yu am solo yi bi weeru koor wi tàmbalee ba léegi. Tey jii nag, comme ni ko Sëriñ Seexuna Njaay Ibnu Jalal waxee, ñu jël benn tomb boo xam ne dañ koy fas yéene amal ci ndigalu Sëriñ Moustapha Jatara, ngir mel ne góor Yàlla yooyu nga xam ne ñooy nit ñi doon dund dëggi dëggi tasawuf, te sëriñ bi di tudd seeni tur lu baree bari ci biir ay mbindam, baraana ñu bari ñoo xam ne dañoo umpale seeni jaar-jaar, ba taxoon mu sàkk woon ñu koy boolewaale ci jataay yi, di tànn ay benn benn ci ñoom di waxtaane seeni jaar-jaar. Comme ni ko Sëriñ Seexuna waxee, ñu ngi koy sant bu baax. Muy silsilatun min al a'lam as-suufiyya, as-Shaykh Ahmad Zarruq al-Fasi al-Maliki az-Zazali, nga xam ne ci moom la ñuy tàmbalee silsila bu njëkk bi. Silsila nag mooy ak càll la, kon luy woy lay doon insha Allahu taala. Ci yenn ci kàngami sufiyanke yi, ñu tànn ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Ahmad Zarruq, nekk ab maliki yi, doonoon ko am te ni ci mazhabu Malik la doon sukkandiku ci wàllu fiq, waaye doonoon tamit ab zazali ci wàllu tariqa tasawuf, doon borom xam-xam bu mag boo xam ne boole woon na xam fiq ak xam tasawuf, boole woon sharia ak xaqiqa. Moom nag li war a tax ñu jàngat ay jaar-jaaram, dañuy gis ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu da ko bàyyi xel lool, di ko tudd ci ay barab yu baree baree bari. Maneef naa wax ne rod na ay yoon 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 ci biir mbindum sëriñ bi turam, waaye ay téeréem it sëriñ bi da ciy dellu lu baree bari. Léeg-léeg mu dellu ci tudd ko, tudd jëmmi ki taalif téere bi, tudd jëmmi téere bi. Léeg-léeg mu dellu ci te mën naa bañ a tudd tur wi, waaye boo liiree téere yi al imam Ahmad Zarruq da nga xam ne lii sëriñ bi ci moom la ko jëlee. Yooyu yëpp day faral di am. Maam Alhaaji Malick Si moom it day dellu ci moom. Maneef naa wax ne magi sénégalais yi yëpp ku ci ne gis nañ mu dellu ci moom ay yoon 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 yoon, ndax ñoo bokk ci wàllum ngir, ñoom ñëpp ci mazhabu Malik lañ nekkoon. Tasawuf bi mu doon dund tamit doon tasawuf bu sell boo xam ne lenn ci am kooj raxu ko, ndax am na lenn ci sufiyanke yi loo xam ne ñoo xam ne seen tasawuf nag xaw naa am tuuti am kooj mu ko rax. Moo tax boo dee xool sëriñ bi ñi muy ëpp lu muy dellu ci ñoom, boo jàngatee seen histoire da ngay xam ne ñoom dañoo nekkoon ay sufiyanke dëgg-dëgg. Am na ci ay sufiyanke yu siiw yoo xam ne doo gis sëriñ bi di leen tudd. Kon xëy na am na lum jublu ci loolu, bëgg nañu xam ñooñu bu baax a baax, waaye bëgg na tamit ñu jàng seeni téere, xam leen, jàng seeni téere. Kon loolu mooy li ci war a jiitu. War nañoo xam kan mooy Ahmad Zarruq, waaye buñ ko xamee ba pare ay muallafaatam, téere yim taalif ci tasawuf, ñu nit dañ ko war a xam, jàng ko ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan la sëriñ bi doon dund. Su ko defee nag jëmmi waxtaan wi insha allahu taala dinañ leeral lu jëm ci ak sosoom ak gane jamonoom, danañ leeral it lu jëm ci wàllum njàngam ak wàccuwaayam ci wàllu xam-xam, danañ leeral it lenn ci téere yi nga xam ne taalif na ko akuk làqoom ak ni mu yitte woon xam-xamu fiq, waaye danañ leeral it position am ci wàll xam-xamu tasawuf, andi tamit lenn ci ay waxam, taxaw ci yenn ci ay téereem, doog a ñëw nag ci wàccuwaayam ci biir mbindum sëriñ bi, daal di koy tëjee benn xaatima, muy benn tënk boo xamante ni danañ ci tënk li jëm ci waxtaan wiñ doon waxtaane. Su ko defee nag jëmmi sëriñ bu baax bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, moom mi ngi tudd Ahmad ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Isa al Burnusi. Al Burnusi dañ koy askanele ci genn giir goo xamante ni Ci barbar yi nekkoon ci Maghrib, foofu lañ soqi ko. Su ko defee bu ñu nee al Maliki yi, loolu nisba la ci ngir mi nga xam ne ci la bokk, muy ngirum Malik. Al Faas yi ñu koy askanale dëkk ba nga xam ne fa la ganee jamono, muy Faas. Soo ne Az-Zazali, moom it ñu koy askanale ci ngir mi nga xam ne ci la nekk ci wàllu tasawuf, ñu koy dàkkantelee Abul Abbas. Abul Abbas mooy dàkkantelam. Zarruq, yenn ci borom xam dañuy wax ne li tax ñu tuddee ko mooy maamam ci côté waajuram wu jigéen dafa amoon bët yi dafa meloon ne dafa xaw a nekk lu xaw a bëla, loola waral ñu koy wooyee Zarruq. Am na ñu wax ne loolu mooy sabab bi. Waaye moom mu doon koo xam ne mëneef naa wax ne ay jaar-jaaram jaar-jaar yu riis la te gànjaru lool. Mi ngi gane jamono ci atum 846 ci gàddaay gi, di tolloog alxames 22 ci weeru tam xarit. Waaye ci kéemtaani suñ borom yi ni mu baaxoo doxee rek ak borom xamam yu baree bari, waajuram laata ay bis yim gane jamono di dellu si, waajuram dafa wuy ji boromam. Kon waajuram dafay teel a jóge. Yaayam it ginnaaw bim ganee jamono 3 fan lañ ca teg, yaayam daal di làqu. Kon dafa teel a ñàkk waajuram bu góor, teel a ñàkk waajuram bu jigéen. Waaye nag mu sosu ci njirim, nga xam ne ci njirim la sosoo, doon jirim. Maamam ji nga xam ne mooy Fatima, ñu koy dàkkantele Ummul Banin, moom moo ko yar. Maamam jooju doonoon maam ju am taxawaay yu rafet ci sëtam bii di Zarruq. Ndax dañuy wax ne boo delloo ci téere yi nettali ay jaar-jaaram, maamam jooju da daan toog di waxtaan ak moom ci nettali gaa yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Waaye da ko daan nettali tamit kiimtaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak jaar-jaari yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daan ko nettali sufiyanke yi nga xam ne dañoo jëloon seen mbir yépp wéer ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ngir dëgëral ak ngëmam ak ngir dëgëral pas-pasam. Daan na ko wax lu baree bari: yow sama sët, nit su bëggee am diine ju wér day jàng alquranul karim, waaye nit su bëggee dund faaw day liggéey. Maamam daan na ko wax loolu: nit su bëggee am diine ju wér day jàng alquranul karim, waaye su bëggee dund faaw day liggéey. Net li na moom Zarruq ne bi muy am ay 5 at ci la ko maamam di teel a tàggat ci lu jëm ci wàllum julli, teel koo tàggat ci gëm Yàlla, teel koo tàggat ci tawakkul, muy wakkirlu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nee na léeg-léeg daan ñëw ci kër gi, maam ji ne ko dara nekkul ci kër gi, nañ ànd wër. Ñuy wër di wër ci kër gi ba gis aw ñam. Buñ gisee aw ñam, mu jëfandikoo ca ñam wa ba pare, mu ne ko nañ ànd bokk sant Yàlla mi ñuy xéewale ñam wi. Nga xam ne kon yar bu rafet la ko doon yar, di ko tàggat ci maqaama yi nga xam ne ci la gaa yu baax yi doon jaar. Kon foofu da nga koy gisee taxawaayu maamam ci wàll ab yaram ak pas-pas bi mu def ci moom, ak tamit gëmloo gim ko gëmloo doxiinu nit ñu baax ñi. Mu teel a mokkal alxuraan. Wax nañ ne bi mu mokkal alxuraan 20 at eggu fa, ci 10 atam rek la mokkalee alxuraanul karim. Muy jamono jooju nga xam ne sax wax nañ ne ci la maamam làqu, bi muy am 10 at ci la maamam làqu. Nga gis kon tumuranke gu metti gën koo dikkalati. Teel naa ñàkk waajuram bu góor, teel a ñàkk waajuram bu jigéen, maamam bi muy am 10 at mu daal di làqu. Ginnaaw bi nag ci la jàng lu jëm ci wàllum ràbb ab diir ngir fàggoolum dundee. Def na ko ay jamono, ginnaaw bi la ko doog a bàyyi nag, soobu ci ngirum tasawuf. Waaye jàngee na ci ay sëriñ su baree baree bari. Day wax ne bi mu amee 15 at ci la nag daal di dëgmal jëm ci jàng téere yi nga xam ne moo siiw ci wàllum fiq, ci wàllu ulumul quran, ci wàllu hadis, ci wàllu tasawuf ak yeneen xeeti xam-xam yi gën a fes. Téere yooyu lu ci mel ne Madxal bu Ibnul Xaaj, jàngoon na ko, doon téere bu am solo ci wàllum fiq ak ci wàllum tasawuf. Risala bu Abdul Karim al Xusayri Doon téere bu am solo ci wàllum tasawuf, jàngoon na ko. Ibnu Ataillah mi nga xam ne moom la Sëriñ Souleymane Badiane di jël téereem bi nga xam ne mooy Xikam, te sëriñ bi fonkoon ko di ko jàngat, maneef naa wax ne téereem yi gën a fes yépp Zarruq jàngoon na ko. Waaye Ihya Ulumuddin bu Xujjatul Islam Abu Hamid al Ghazali jàngoon na ko. Sahihul Bukhari jàngoon na ko. Kutubu Ibnu Abi Jamra, muy téere yi nga xam ne Ibnu Abi Jamra moo ko taalif, jàngoon na ko. Xóotul Xulub doon téere bu am solo ci wàllum tasawuf, jàngoon na ko. Awaariful Maarif bi nga xam ne Sahra Wardi moo ko taalif, doon téere bu am solo ci tasawuf, jàngoon na ko. Ak taalif yi nga xam ne Alxaarisu Almuhaasibi moo ko taalif, jàngoon na mbooleem téere yooyu yëpp. Kon da ngay gis ne maneef naa wax ne téere yi tasawuf yi gën a ràññiku ci ay jamonoom yépp peegoon na ko, waaye téere yi gën a ràññiku ci wàllum hadis yépp peegoon na ko, ci wàllum fiq yépp peegoon na ko. Mu jàngee nag ci sëriñ su baree baree bari, bokk na ci ku ñuy wax Abu Abdullah Muhammad Ibnul Qasim al Qawari. Wax nañ ne sax bokk na ci sëriñ yi mu jëlee ci ñoom lii di yoonu tasawuf. Jàngee na ci Abdullahi At-Tujubi, jàngee na ci Abdurrahman Saalibi, jàngee na ci Ummu Hani, jàngee na ci Muhammad Zaytuni, Samsuddin Muhammad Ibnu Abdurrahman As-Saxaawi mu siiw mi nga xam ne yaakaar naa ñu bari xam nañ turam, jàngee na ci moom. Waaye jàngee na ci Abul Abbas al Xadrami ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom ci ay boroomi xam-xam, ku ci mel ne waaw, ba tey am na ñu jàngee ci moom, moom am na ñu jàngee ci moom ay boroomi xam-xam, ku ci mel ne as-Sayx al-Xataab Muhammad ibnu Muhammad mi nga xam ne moo taalif Mawaahibul Jalil, ak Sha'rani, Xarubi ak yeneen borom xeeti xam-xam yu mel noonu. Waaye nag mu doon koo xam ne ku am wàccuwaay la ci xam-xam. Doy na sëkk rek ci liy wane wàccuwaayam bu ñuy lim al aarifuna billah, ñi xam yàlla dëggi dëggi xam yàlla dañ ko ciy boole. Te nag aarif billah doon lu yomb, nit ki mën naa nekk aalim borom xam-xam, waaye nekk ci martabatu aarif xam yàlla du caagi ne ñëpp ñoo ko man. Kon dimension la bu kawe boo xamante ni moom nekkoon na aalim borom xam-xam, waaye nekkoon na aarif billahi, mooy ku xam yàlla borom subhanahu wa taala. Nekkoon na muhaddis, ku daan wax lu jëm ci wàllum hadis, géeju woon ci lool. Nekkoon na ab suufi di sufyanke, nekkoon na ab faqih di ku dégg fiq, waaye nekkoon na tamit di ku ngoy ci sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ci fiq, fatawa yi nga xam ne daan na ko def ak téere yim bind, boroom yi xam-xam yi dañ ciy dellu. Bu dee ci wàllum tasawuf, téere yim bind boroom xam-xam yi dañ ciy dellu. Nga xam ne ci wàllu tasawuf marjian la bu mag a mag, muy dellukaay bu mag a mag la, waaye ci wàllum fiq dellukaay la bu mag a mag moom Ahmad Zarruq. Su ko defee lenn ci ay téere yi nga xam ne taalif na ko bari na lool. Taalif na ci fiq, taalif na ci xadiis, taalif na ci ilmul kalaam, taalif na ci tasawuf, taalif na ci xisaab muy li jëm ci wàllum calcul, taalif na ci wàllum médecine. Waaye bokk na ci téere yim taalif téere bi ñuy tuddee alwasiya, mu doon téere bu am solo, ak téereem bi ñuy tuddee an nasihatul kaafiya liman xassahu llahu bil aafiya. Bokk na ci téere yim taalifit qawaidu tasawuf wa sawahidu taaruf, boobu ci wàllum tasawuf la jëm. An nasiha al kaafiya moom it laal na ci tasawuf lu bëree bëri, waaye laal na ci fiq. Taalif na tamit téere bu ñuy wax Uddatul Muridi Sadiq. Démb rek maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Basiru Jatara, doon téere bu am solo boo xam ne moom boo ko jàngee da nga xam dimension am ci wàllu xam-xam ak ni nga xam ne noonu la doonee woon ab sufiyanke boo xamante ni daa tegoon tànkam ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon critiquer tasawuf yi ñu ci dugal te bokk ci, yooyu yëpp da koy critiquer ci biir téere boobu. Waaye bokk na ci téere yim taalif ba tey it Safinatu Najaa liman ilallahi iltaja, bokk na ci alwazifa zarruqiya, nga ne bokk na ci wasiya ak wazifa bi nga xam ne mëneef naa wax ne téere yiñ taalif ci yoonu zazaliya Bokk na ci gën a màgg, yi ci gën a am xiima, yi ci gën a am wàccuwaay. Waaye téere bi ñu tuddee Xikam bu Ibnu Ataillah, sëñ bi fonk ko di ci dellu lu bëree bëri, saraana ko ay yooni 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 yoon. Borom xam yi wuute nañ ci, waaye soo delloo ci buñ koy defal tarjama wala lenn ci Xikam yi nga xam ne moom da koo saraa ci njëlbeen, am na ñu wax ne saraana ko luy tolloog 30 yoon ak lu tegal, 30 yoon ak lu tegal saraana ko benn téere, ngir am solo gi nga xam ne moom la téere bi am solo. Ak tamit xëy na léeg-léeg da koy saraa mu réer wala mu dugg ci loxo mënu cee jotaat, mu saraawaat ko dolliwaat ca lu gën a yaatu. Bokk na ci ay téereem ba tey it Risala bu Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani bi ñu jàng ci majalis, muy téere bu am solo ci fiq, saraana ko. Wane na sax saraana ko ñaari yoon, al kabir ak as saghir, bu ndaw ak bu mag. Waaye saraana tamit al Qurtubiya ci fiq malikiya, saraana tamit Xawaidu Iyaat, bind na ci ay téere bi ñuy tuddee tamit I'anatul Mutawajjih al Miskin ila tariqil Fathi wa Tamkin. Def na ay taaliqaat ci Saxiixul Buxaari, def na tamit xaasiya ci téere bii di Saxiixul Muslim, muy ay mbicc yoo xamante ni da ko ci def ak ay commentaires yoo xamante ni da ko def ci téere bale di Saxiixul Buxaari. Waaye tamit bind na ab xaaj lu jëm ci wàllum xadis ak lu jëm ci wàllum mustalax. Yenn la ci ay téereem ak yeneen yu bokkut ak yi ñu tudd. Kon buñ xoolee dañuy gis ne daanaka fànn yu baree bari taalif na ci. Yàlla borom subhaanahu wa taala dogal naat aji na Makka, joxe ponkub lislaam bu juróomeel ci atum 894 ci gàddaay gi. Ginnaaw bi la jaar Misra, daal di fay sax ab diir, gën a yokkaat xam-xamam, jàngaat ci ay boroomi xam-xam yu baree bari. Foofa tamit fa la dencee soxna si nga xam ne moom la ko suñ borom booleeloon ci atum 886. Wax nañ ne moom denc na luy tolloog juróomi yoon ci ak dundam, moom waxal na ko boppam, moom Zarruq. Mi ngi làqu foofee ca Trablus ci weeru màggal atum 899 ci gàddaay gi. Kon ci tënk bu gàtt, maneef naa wax ne suñ doon jàngale ay jaar-jaaram ak lu jëm ci wàllum njàngam ak fi mu bokk ak lu jëm ci téere yim taalif, maneef na caa doyloo loolu. Borom xam-xam yi nag seedeel ko ay seede yu rafet a rafet. Soo demee ci téere bi ñuy tuddee Al Fikra Saami, Al Xajawi bind ko, da caa wax wax ju am solo ne: kaana min at-tabaqati al aaliya dabban an sunnati qawwalan lil xaq wa axiru al muxaqiqin aljaamiina bayna al fiq wa tasawuf al muxtaj bihi inda taifatayn. Nee na moom bokkoon na ci classe gi gën a kawe ci wàllu xam-xam, boroom xam yi gën a kawe. Doon na koo xamante ni da doon défendre sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doonoon na koo xam ne ku daan wax dëgg la, xawaalan, kuy wax dëgg lu bëree bëri, ndax siixa mubaalaxa la ñëwee. Neen daal ñi nga xam ne ñooy dëgg-dëgg boroom xamam yi boole fiq ak tasawuf, moom ca ñooña la bokk. Nga xam ne xojja la, royukaay la, dellukaay la ci ñaari xam-xam yooyu yëpp. Ñii gëstu tasawuf dañuy dellu ci moom, ñii gëstu wàllum fiq dañuy dellu ci moom. Alkataani wax na tamit ci Fahras, ci taalif yi nga xam ne moom la Zarruq taalif, mu ne boo dee xool taalifaam yi nga xam ne daf koo def di ko jàngat, da ngay gis ne kalaamu man xarrara wa dabatal ilma wa arafa maqasidahu. Da ngay xam ne kii waxi ku xam dëgg-dëgg li muy wax la, ku am xam-xam la, ku peeg xam-xam la, waaye ku xam dëgg-dëgg nag jublukaay yi nga xam ne moom la xam-xam bu ne am. Kon loolu ay seede la yu rafet yoo xam te ni boroom xam-xam yi wax nañ ko ci moom. Su ko defee nag moom mu doon ku yittewoo al fiqhu al islami. Fiq mooy jàngale lu jëm ci wàllum jëf yi ñuy jëf ci kaw gan day làmboo ay ibadat ak muamalat ak lenn ci adab.
Bu dee ibaadaat muy jaamu Yàlla yi, lu jëm ci julli, woor, aj Màkka, joxe azaka, yooyu yëpp fiq moo koy jàngale. Su dee muamalaat, jëflante yi, lu mel ne jënd ak jaay, lu mel ne fase, lu mel ne takk soxna, yooyu yëpp fiq moo koy jàngale. Waaye yenn ci téere fiq yi sax da ngay gis bu ñu demee ba ci jeexantal ba dañ cey rax lu jëm ci wàllum al adab, muy ay teggin, tegginu lekk, tegginu naan wala xeet yu mel noonu. Liy wane ne faqih la woon bu mag a mag a mag mooy téere yim taalif, boo ko jàngat di ko settantal, lu mel noonu da ciy feeñ bu baax a baax. Wax ne ne wa ajmaa al muslimuuna ala annahu la yajuuzu li ahadin an yaqdima ala amrin xatta ya'lama xukmallahi fihi. Loolu mi ngi ci Uddatul Murid as-Sadiq. Nee na boroom xam-xam yi ak jullit yi dëppoo nañ ne daganut ci ab jullit muy dëgmal li jëm ci jenn jëf lu dul daa xam àtteb Yàlla ca jëf joojee. Loolu nag boo delloo ci Tazawudu Sigaar day mel ne mooy méngoog la sëriñ bi waxoon: qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fihi fa dhan nassu dalilun qat'i. Nga ne kon day wane wax ji nga xam ne moom la Zarruq wax, ni nga xam ne noonu la méngoo ak lii sëriñ bi wax, wane ne araamal nañ ci bépp mukallaf muy jëf dara lu dina da caa xam àtteb Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te borom al Axdari waxoon na lu mel noonu. Daan na wax naan moom Zarruq: laa tasawufa illa bi fiqhin. Tasawuf mënta am te fiq amul. Mooy nit ki mënta tëb tëb rek soobu ci ngirum tasawuf rek daan ne man ab sufiyanke laa te jàngut li jëm ci wàllum diineem. Kon da ngay jàng sa fiq ba xam àttey fiq doog a soobu ci ngirum tasawuf. Waaye daan na wax ne tamit wala fiqha illa bi tasawufin, fiq tamit mënta am te tasawuf amul. Kon da nga cay déggee ne ñaar yi benn mënu cee dem bàyyi moroomam, waaye ñoom ñaar ñépp nag mënuñoo am te gëm Yàlla amul. Kon moo tax mu ne day war ci ab jullit mu boole tasawuf ak fiq, comme ni nga xamee noonu la yaram ak ruu amee talaazum, nga xam ne dañuy am ak jokkaloo goo xam ne benn mënta dem bàyyi moroomam, ndax ruu ku ne xam ne ne su teqali ko ak doomu aadama nit daal di faatu. Waaye boo delloo ci ay téereem it danga ci gis luy wane na faqih la woon, comme lu mel ne ci koor rek bi muy wax ci wàllum koor ci sara Qurtubiya, dafa ne wallaylu kulluhu mahallun laha walaw qaaranat alfajra ala al asax, summa qaala wala tujzi'u in uqidat qabla al layli. Nga xam ne foofu ci yéene koor la doon wax, wane na guddi gi lépp place la boo xamante ni wareef na caa mën a yéene, bu àndeeg nag fajar gi mooy gën a wér. Moo tax day wax ne du dagan soo njëkkee yéene te guddi gi ñëwagul. Boo ko yéene woon te guddi ñëwagul, loolu du wér, laa tujzi'u, du doy. Waaye bu dee taxawaayam ci wàll tasawuf it, dañuy gis ne moom taxawaay bu am solo la ci amee woon, ndax bi muy xamle tasawuf dafa wax ne mooy xam-xam bi nga xam ne dafa dëgmal jëm ci yewenal xoli doomu aadama, waaye mooy xam-xam bi nga xam ne dafay def nit ki mu doon koo xam ne day kennal Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. Mu ne fiq nag mooy liy yewenal jëf, mooy liy yewenal jëf, mooy sàmm tamit nizaam bi muy nosin wi nga xam ne moom la suñ borom nosee àdduna. Waaye bi muy wax ci tasawuf mu ne borom xam ne wax nañ ci ay wax yu baree bari ci di ko xamle, egg na ci sax ci luy tolloog 2000 ay baat. Waaye loolu lépp buñ ko doon tënk daal, mën na mëneef naa wax ne tasawuf dëgg-dëgg mooy sidq at tawajjuh ilallahi taala, mooy nit ki am ak dëggu ci dëgmal gi muy dëgmal jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu mi ngi ci qawaidu tasawuf. Loolu Alhaaji Malik Si moom la way ci Kifayatu Raghibin fi ma yahdi ila hadrati rabbil alamin, waane sidqu tawajjuhi fi irdaai xaalixina maana tasawufi la ma dhanna zurraani. Nga xam ne wax jooju moom la wayaat. Li mu wax ne baatu tasawuf luy tolloog 1000 baat wala 2000 baat rod na ci, loolu sëñ bi junj na ko ci Masalik: aqwaluhum fihi ala alfin tazid taadaaduna laha huna laysa yufid. Waaye ci ñi nga xam ne ñooy xulaat, ñi am na ñoom dañoo teengal seen tasawuf dëgg-dëgg, wax na ci ñoom. Mu ne ñi am na ñoo teengal seen tasawuf Comme ñi nga xam ne ñooy nit ñi topp seen bànneex ci usuli yu na yi, ak ñi nga xam ne ñooy yenn ci fuqaha yi nga xam ne ñoo leen di jam léeg-léeg, mu ne yuraddu qawluhum, ñoom ñëpp dañuy delloo seeni wax, wa yujtanabu fi'luhum, seeni jëfit def koy wattaniku. Ndax kenn du bàyyi li nga xam ne mooy mazhab bi wér te sax. Loolu mooy liñ war a jàpp, mooy liñ war a jàpp te mooy dëgg. Su ko defee, bu dee ci tariqatu tasawuf, muy yoon tasawuf ci boppam, moom wital na ko ay keno, moom Zarruq. Loolu sax Abul Qasim an Nasr da cee dafa indi wax ju am solo, moom mu def ci benn taaliq, muy benn commentaire. Abul Qasim an Nasr di kenn ci sufiyanke yi daa wax ne cosaani tasawuf mooy taqoog téere bi di Alquranul Karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag bàyyi mbooleem xeeti bànneex yépp ak mbooleem xeeti bi daa yépp, ak di màggal sëriñ si, di leen jox worma, ak nit ñi nga leen di gisal ngànt léeg-léeg, di dogal ngànt ci nit ñi, ak di saxoo di wérd, ak di bàyyi nag di xool diine la ca yomb rek ngay jàpp ruxas yi di ko jëfandikoo, bàyyi la jafe, waaye tamit ngay wattaniku di taawil taawil boo xamante ni dëppawut ak diine. Zarruq ginnaaw bi daa wax ne hadihi hiya al usul allati man dayaaha xurima al wusul. Yi mooy keno yi nga xam ne képp ku ne daa soobu ci ngirum tasawuf ba pare bëgg koo doyadal, bëgg koo sànq, la ngay sàkk muy egg ci Yàlla def na la ko xañ, doo ko am. Te yaakaar naa sufiyanke yépp liñ bëgg mooy egg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu soo demee ci Uddatu al Murid as-Sadiq da nga ca fekk muy wax wax ju mel noonu. Loolu sëriñ bi moom la way ci duunaka yaa Mahmudu, te sëñ Moustapha Diatara doon ko firi ci jamono yële jàll. Waa ne falit tasawuf usulun tu'rafu tisatu asyaa la daa man yaarifu, awaluha talazumul kitaabi wa sunnatil muxtaari zi zawaabi si sawaabi, wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai, kadaka tabjilu suyuxil xushaai, ru'yatu ansaarin li kulli xalq, idamatul wirdi li wajhil xaq, wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku ta'wilin vaza Zarruqu nas. Nee na loolu Zarruq mooy ki ko yaxal, mooy li ñu waxoon sànq rek, du jar ñu ciy jaaraat ndax guddal la. Waaye moom Zarruq ba tey it buñ xoolee ci sëriñ si am ci tasawuf, da koo xaaj ñetti xaaj ci Uddatul Murid as-Sadiq, wax ne wal masayiq salaasatun fil jumla: sayxu taalim wa sayxu tarbiya wa sayxu tarxiya. Nee na sëriñ si am ci tasawuf ñetti façon sëriñ moo am. Sëriñ bi ci njëkk mooy sëriñ boo xam te ni jàngale képp lay def, sëriñ boo xam te ni day yare, sëriñ boo xam te ni da lay yéege ba nga àgg ci Yàlla. Mu ne sayxu taalim, sëriñ biy jàngale, dañuy sart ci moom ñetti sart, mooy ilmun saxiix wa lisaanun fasix wa aqlun rajix. Mooy na am xam-xam bu wér, na am làmmiñ wu set wu leer wu mën a jottali, waaye na am xel mu lëng mu mën a takk. Bu dee sayx tarbiya, muy sëriñ bi am ne day tarbiya, mu ne ñett lay aajowoo, ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy maarifatu nufus wa axwaaliha alzahira wal batina, maarifatul wujud wa taqallubatihi, maarifatu at tasarruf bi dhalika. Mooy na xam façon bakkan yi, bakkan yi taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ak seeni mbir, la ca nekk zahir ak la ca nekk baatin. Xam tamit dëggi-dëggi li nga xam ne mooy wujud, li am ak ni muy soppi ko, xam tamit soppax ni ko yi nga xam ne moo ci am. Nee na ñett yooyu mooy li war ci moom. Mu ne sayx tarxiya, muy sëriñ bi nga xam ne da lay tarxiya, da lay yéege ba nga àgg ci Yàlla. Mu ne moom ñetti màndarga la am: anna ru'yatahu ziyadatun fil amal, anna xitaabahu tanmiyatun lil xaal, anna muxaalatatahu muthiratun lil anwaar. Nee na moom gis gi nga koy gis képp rek moom day tax nga yokk say jëf ak say jaamu Yàlla, waaye wàqante gi muy wàqante ak yow, di wax ak yow, sa xaal da lay gën a yéege ca maqaama yi gën a kawe, waaye jaxasoo gi ngay jaxasoo ak moom da lay jural ay leer. Kon nga gis ni mu xaajee sëriñ ci ñetti xaaj. Waaye buñ dee xoolit, wax na wax ju am solo di ci leeral cosaanu wépp yiw.
Loolu soo delloo ci xawaayidu tasawuf, danga ca gis muy wax ne aslu kulli xayrin al luqmatu wal xulta, fa kul ma sita fa mislahu tafal, wasxab man sita fa anta ala diini. Nee na cosaanu wépp yiw mooy ñam wi nga xam ne nit ki mi ngi koy dugal ci biiram, muy tibbum ñam bi ngay jëfandikoo. Nee na wépp yiw ci lay sababoo, ndax sufyanke yi dañuy wax naan al luqmatu hiya al xutb, tibbum ñam bi nga jëfandikoo day mel ne mooy sab xutb, mooy sab sëriñ, moo lay gide. Mooy soo lekkee lu dagan, lu dagan rek ngay mën a def ba ba muy rees. Soo lekkee lu araam, lu araam képp ngay mën a def ba ba muy rees. Nga ne léeg-léeg nit jaamu Yàlla dana ko jafe, fekk ne lam lekk moo daganut. Boo lekkee lu dagan, def lu dagan, lu lew da lay yomb. Waaye su fekkee ne yow lu araam ngay dundee, bëgg a jaamu Yàlla dalay jafe lool, doo ko man. Nee na kon tibbub ñam mooy cosaan wépp yiw, ak jaxasoo bi ngay jaxasoog nitug Yàlla moom it dana la jural wépp yiw. Mu ne ànd la ku la soob, nam mel rek noonu ngay mel, la muy def it moom ngay def. Waaye lekkal lu la soob, la nga lekk nam melit loola rek moom ngay jëf. Soo lekkee lu dagan, lu dagan ngay jëf. Soo lekkee lu araam, lu araam ngay jëf ba keroog muy rees. Loolu moom la sëriñ bi wayaat ca Masaalikul Jinaan: yaa saaxi kul ma sita tafal misla wa xaalilan na man sita taxdu sakla. Nga gis kon ni muy delloo ci Zarruq, tudd turam, waaye yow boo jàngee téere bi da ngay mën a xam ne wax ji sëriñ bi wax mooy lee, benn la, amul benn wuute. Bokk na ci ay waxam moom Zarruq, mu wax ne idmaanul wudu mujibun li saatil xuluq wa saatu risq wa mahabbatul xafaza wa dawaamul xifsi min al maasi wal muhlikaat. Nee na kiy saxoo am njàpp, di taqoo ak njàpp, nee na loolu da koy jural mu doon ko am te ni dafay yaatu jikko, waaye da koy jural mu doon ko yaatu wërsëg, da koy jural malaaka yi sàmm dañ koy bëgg, dañ koy sopp, waaye day tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di ko sàmm ba du mën a mooy Yàlla, ba du tàbbi ci loo xamante ni lu ñu sib la. Mu ne rod na ci xadis yonent bi wax ne alwuduu silaaxul mumin, njàpp mooy ngànnaayul jullit. Moo tax sufyanke yi fonk ko lool, daal di cay teg ne wa huwa mujarrabun, lii ma wax nag luñ testé la ba am ci lu leer. Moo tax léeg-léeg ci suñ mbokki salafis yi, wahabis yi, ñoom yu bari dañ koy weddi. Soo waxee ñu ne ana texte bi, ñoom dañuy jàpp ne lu ñëw rek ci nas rek lañ koy mën a àttewoo. Te da ci am yoo xam ne sufiyanke yi ñoom ci tajriba dañ koo def ba gis njariñ li, ñu yaxal ne lii ku ko def nangam la lay jariñ, wala lii ku ko def nangam la lay lor. Mën naa bañ a am texte, waaye luñ tajriba la, te loolu daa bari ci seen biiri doxit. Moo tax lu mel noonu faaw ki soobu ci ngirum tasawuf di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne yeexa sangu boo amee janaba, boo amee janaba nga yeex a sangu, nee na day jur waswaas, xel muy jax-jaxee. Léegi da nga gis nit koo xam ne xel mi day jax-jaxee, xel mi du taxaw, fekk ne day amee janaaba di ko yeexee, di yeex a sangu. Kon teel a sangu baax na lool. Koor sax ku ne xam ne nit ki su amoon janaba bu ko xëyaalee kooram dara du ca sikk, koor ga baax na. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daan na ko def, waaye boromam dañuy wax ne li gën nag mooy nga njëkkante nag gaaw sangu balaa fajara jot. Du yàq dara ci sa koor nag, waaye nga teel a sangu balaa fajara jot mooy li gën. Waaye nag di ko sàgganee di dem rek mën na laa jural ay mbir yu baree baree bari. Nee na waaye di yeesal njàpp ginnaaw julli mujibun li tanwiril qalbi wal qaalab, dana tax nit ki Yàlla leeral xolam waaye leeral yaramam. Muy wax ju am solo. Mu wax ne bokk na ci liy dimbale nit ci mu mën a dëggu ci ay wax. Koo xam ne da ngaa bëgg a dëggu, li ngay wax toujours muy doon dëgg, nee na del saxoo di jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Nee na ku bëgg a dëggu del jàng loolu. Nee na ku bëgg a mucc ci gàkki-gàkki làmmiñ nay saxoo di jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak al qadr muy inna anzalnaahu. Nee na képp ko am te ni daa bëgg Yàlla sange payam ba du mooy Yàlla, nay saxoo di jàng falaq ak di saxoo di wax lii subhaana al maliku al quddus. Waaye tamit di bëri lu muy jàng wa samaay wa taariq, Yàlla dana sàmm payam ba du mooy Yàlla. Dana képp koo xamante ni bëgg ngaa dëggu, Na nga saxoo di jàng inna anzalnahu fi laylatil qadr, nga xam ne toujours li ngay wax lépp dëgg rek lay doon. Waaye nee na képp ko am te ni bëgg ngaa mucc ci ayu ci gàkki-gàkki làmmiñ, na ngay bëril looy jàng qul a'udhu bi rabbin naas ak al qadr muy inna anzalnahu. Waaye nee na bokk na ci li am day dimbale nit ba mën a sàmm pëyam ba du may Yàlla, muy jàng falaqi ak di saxoo di jàng subhaana al maliku al quddus ak di baril di jàng wa samaay wa taariq. Nee na képp ko am te ni tamit day jëfandikoo aw ñam, ragal loru di ko ca fekk wala dara nekk ca, nee na na nga jàng bala ngaa jëfandikoo ñam wa xuraysin ñetti yoon, Yàlla dana la muccal ca ñam woowee léegi laa fi xuraysin. Nee na képp ko am te ni tamit daa ragal mettitu biir, nay bari lu muy jàng inna anzalnahu. Nee na képp ko am te ni tuub da koo jafe, mooy Yàlla waxtu wu ne bëgg di tuub te tuub jafe ko lool, nee na nay bari lu muy jàng iza jaa nasrullahi wal fath. Nee na képp ko am te ni wommat bakkanam ba not ko jafe na ko lool, sa bakkan daanaka da laa jiital te nga bëgg a not sa bakkan, nee na na ngay bari loo jàng xasbunallahu wa ni'mal wakil. Nee na képp ko am te ni da ngaa bëgg di sellal sa jëf yépp ak li ngay wax lépp nga koy def ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala, na ngay bari loo jàng qul huwa allahu ahad, te ngay wax bis bu set allahuma inni a'udhu bika an usrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam, ñetti yoon sabaaxan ci suba, wa salaasan masaan, ñetti yoon ngoon. Te ngay jàng tamit sayyidul istighfar, muy allahuma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka, bam jeex. Loolu soo demee ci nasiha an nasiha al kaafiya ci téeréem boobu nga xam ne am na ñaari xaaj ci yenn mool yi, ci xëtu 157 da nga ca fekk wax jooju, muy wax ju am solo joo xam ne lii may wax it day dugg rek ci ñoom, dañ koo tajriba ba gis njariñ yi. Waaye léeg-léeg it doonul loo xam ne mën nga ko andil ab texte boo xamante ni ci ngay sukkandiku pour wéral ko. Waaye téere bi di xikam bu Ibnu Ataillah da cee waxoon wax ju am solo ci yenn ci saraa yim ko saraa. Daa wax ne kitaabun ibaratuhu raiqatun jaamiatun wa isaaratuhu faiqatun nafiatun tusalliju sadra wa tubxijul xaatira wa tuxarriku saamia laha wa naadir. Nee na téere la boo xam ne ibaaraat yi, muy baat yi muy jëfandikoo, baat yu rafet la, waaye baat yu làmboo ay maanaa yu bëree bëri la. Waaye junj yi muy junj ci biir, ndax sufiyaan kay léeg-léeg dafa am ay isaaraat suufiya yu ñuy faral di jëfandikoo, mu ne faiqa lu kawe la, lu jéggi dayo la, waaye naafi lu jariñ la, day bégal xol, waaye day yëngal ki nga xam ne moo koy déglu ak ki nga xam ne moo koy xool di ko jàng. Nga xam ne waxin la woo xam te ni ci tëggin wi waxin wu neex a neex la. Waaye moom bi muy xamle xoriya mooy nit ki moom boppam, da ko xamle ci xamle bu yéeme, wax ne hiya al xuruj min kulli shay'in ila llahi taala. Ci bi muy sara yaakaar naa xikmab 15 ci xikam bu Ibnu Ataillah, wane xoriya mooy liberté, nit ki moom boppam mooy mu génn ci lépp jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mu génn ci lépp jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Noonu la doon yoon koo xam ne def na ay xasaayid yu bëree bëri. Boo xoolee baa iyaam bu neex boobu nga xam ne tàgg na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laxat kaana xayral xalqi abhara talqatin min al badri bal min shamsihi huwa alhabu, nga ne tàgg na ko ci tàgg yu neex a neex a neex moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag lenn ci ay taxaw seetlu yu jëm ci lenn ci ay téereem, amul sikki sàkk ne moom kat ku géeju la woon ci xam-xamu tasawuf. Téereem bii di xawaidu at tasawuf bokk na ci téere yi gën a am xiima yiñ taalif ci fànn bi, mu boole ci fiq ak tasawuf. Waaye leeral ci tamit ne mazhab bi nga xam ne ci la sufiyanke yi jaaroon qaimun ala usulin wa qawaida shar'iyya mundabita, dafa taxaw ci ay keno Ak ay règlement yom te nii ci sariya lañ ko tënk. Mu ne donte ne nag am nañu askanoo ci tasawuf ñoo xam ne moom dañoo jeng aw weneen yoon wuute ak yoon woowu. Waaye téereem bi nga xam ne mooy I'anatu al Mutawajjih, moom doon téere bu am solo bam te nii da cay yittewoo ci lu jëm ci wàllum xol ak faj yenn ci jàngoro yi nga xam ne mooy faral di gaar xol, ndax sufyanke yi xol da leen a yitteel. Boo xoolee Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan am na Baabur Razail, buntu bam te ni da ko jagleel caay-caayi biir, ngistal ak rëy ak bëgg àdduna ak iñaan ak xeeti jikko yu ñaaw yooyu nga xam ne dala koy xamleel, andil la tamit saafara yi nga xam ne moo ko mën a saafara. Ndax nit su xolam baaxee lépp baax. Yawma laa yanfau maalun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bis booba alal ju bari jëriñu fa tus, doom yu bari loo mën a am ci àdduna, yawmal xiyaam xol bu set wécc bu mucc ci mboolem sikk si moo la mën a jariñ. Te xol, comme ni ko sëñ bi waxee rek, kal maliki fil aada, dafa mel ne ab buur ak i dagam, mooy digal cër yi ñuy def. Xol daanaka moo yilif mboolem cër yi, mooy digal bët mu xool, mooy digal tànk mu dox, mooy digal loxo mu laal. Moo tax su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee woon. Moo tax ñoom ñu yittewoo xol. Boo demee ci Minhajul Abidin bi nga xam ne al imam al Ghazali wax nañ ne moom la mujj a taalif ci téere, da ngay gis moom it mu cay wax lu jëm ci xol, yaatal ca lool. Dénkaane sëriñ bi lu mel ne Fathul Mannaan fi jawaabi Abdirahman taxaw na ca yaatal ca lool. Waaye dénkaane boobu mu dénkaane woon jamono yi muy génn di dem ci tukkib géej gi, doon dénkaane bu am solo, fees dell ak tawxiid, da ngay gis taxaw na ci xol, yaatal ca lool ci biir Masaalikul Jinaan noonu ak yeneen ci ay téeréem. Muy téere boo xam ne muy I'anatu al Mutawajjih, day dimbale jullit bi soobu ci ngirum tasawuf mu egg ca maqaama yi gën a kawe ba xam Yàlla dëggi dëggi xam Yàlla, egg ci maqaama yi gën a kawe ci ihsaan. Waaye Uddatu al Murid moom da ko bind moom ngir tontu bidaa yi nga xam ne lenn ci ñuy askanoo ci ngirum tasawuf ñoo ko sos, bëgg koo askan la ci diine. Loolu bi mu ñëwee da ko critiqué, waneen tasawuf al islaami bi nga xam ne mooy wér, moom dafa taxaw ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu mooy maqaamu al ihsaan, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ba ko Jibril laajee al ihsaan, dane ko mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, boo gisut sa borom nga bàyyi xel ne Yàlla mi ngi lay gis. Nga ne mooy jur li ñu tuddee mushahada ak muraqaba, nga mel ne da ngay gis suñu borom di jànnoo ak moom, waaye di fuglu suñu borom di ko bàyyi xel. Waaye moom Zarruq ci téere boobu leeral na ci lu bëree bëree bëri ci yenn ci bidaa yi nga xam ne sufiyanke yi dañ koy faral di dugal ci diine. Mu wax ne ci ñetti mbir lay dellu. Benn bi mooy naqsu al iman, muy ngëm gu wàññiku. Beneen bi mooy al jahl bi sharia, muy réere njàngaleem sharia. Beneen bi ci des mooy xobbu riasa wa zuhur wa tabaahi, mooy bëgg njiit ak bëgg a feeñ ak puukarewu ci ak cëriñ ak ay taalibe yu bari. Nee na ñett yi moo waral bidaa yu bëree bëree bëri ñuy gis ci tasawuf mu tasaaroo. Loolu boo demee ci Uddatul Murid da nga ko ca fekk. Su ko defee nag sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, comme que xam nañ ne kii mooy sëriñ bu tedd bu màgg bii, kilifa gu màgg gii ci tasawuf, kilifa gu màgg gii ci fiq, kilifa gu màgg gii ci lislaam, ak taxawaay yu am solo yim taxawee, ak téere yu am solo yim bind, ak wax yu am solo yii mu wax, nga ne ku bëgg a yéeg jëm ci maqaama yi gën a kawe, soo jàngatee ay téereem, settantal te soobu jaar ca yoon wa, lu baree bari mën nga ko am. Ban wàccuwaay la amoon ci njàngaleem sëriñ bi? Damay wax ne moom daa bokk ci sufiyanke yi nga xam ne sëriñ bi da leen a bëggoon, da leen a fonkoon, da daan dellu ci ñoom, te ñoom mbooloo mu baree baree bari lañ. Waaye Zarruq mii da cee gën a ràññiku. Ñett ñii ñoom dañoo gën a ràññiku ci sufiyanke yi nga xam ne sëriñ bi day dellu ci ñoom lu baree baree bari.
Muy Ahmad Zarruq, imam Sha'rani, muy Abul Mawahib al arif billah, imam Sha'rani, sëñ bi day dellu ci moom lu bëree bëree bëri ci ay mbindam. Waaye Abu Hamid al Ghazali, sëriñ bi day dellu ci moom lu bëree bëree bëri ci mbindam, muy xujjatul islam. Ñett ñi ku bëgg a xam dëgg-dëgg tasawuf faw ngay dellu ci seeni bind, rawatina nag tasawuf sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Da leen a naw, da leen a doyloo, te it naw na seen xam-xam, rafetlu na seen xam-xam. Ku ci mel ne al imam al Junayd al Baghdadi mi nga xam ne mooy sayxu taifa suufiya, mi sëriñu mboolem sufiyanke yi, sëriñ bi léeg-léeg mu dellu ci am mbindam. Boo delloo ci wasaaya yi wala ci biir masalik am na fu mu ko tuddee. Cheikh Ibrahim Ibnu Adham ci biir wasaaya yi sëriñ bi am na fu mu ko tuddee wala ci majmuwa bi. Ak Abu Nasr Siraj at-Tuusi mi nga xam ne moo njëkk a bind ab téere ci tasawuf, muy Alluma, mooy téere bi njëkk a bind ci tasawuf. Sëriñ bi gisuma fenn fu mu yaxal tudd turam wane na dellu na ci moom, waaye gis naa ci ay mbind yu bëree bëri yoo xam ne bi ma liiree lenn ci Luma wér na ma ne lii sëriñ bi fa la ko jëlee, muy dellu na ci moom donte ne tudd turam. Ak ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, sëriñ bi day dellu ci moom lu bëree bëree bëri. Ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, sëriñ bi day dellu ci moom lu bëree bëree bëri. Ku mel ne al imam al arif billah Abul Hasan Az-Zazali, sëriñ bi day dellu ci moom lu bëri. Waaye ku mel ne Tajuddin Ahmad Ibnu Ataillah, ñii daal gis naa ne ay sufiyanke lañ yoo xam ne képp ku di am murit te ne sëñ bi mooy sab sëriñ te tasawuf ñor la, da nga jéem a am say seeni téere, jéem koo liir, jéem a xam dëgg-dëgg ñoom lan lañ doon dund, ndax dana la dimbale nga mën a xam tasawuf bi sëriñ bi doon dund. Dana la dimbale tamit ba boo bëggoon a liggéey ci téere sëriñ bi nga mën a xam yow yan téere ngay dellu ngir mën koo taasil. Muy laabire boo xamante ni ci sama bopp laa koy tàmbalee ak mbooleem ndaw ñiy gëstu ci xam-xam. Baraana ñoom te nii ñi ngi jënd ay téere, yitte wooy téere tasawuf yi daanaka fonkuñu ko, bàyyiwuñ ko xel. Te téere tasawuf yi xam-xam bu wér a ci ne, leer a ngi ci. Boo tegalee ay fan liir ko rek da ngay yëg yow ci sa xol loo xam ne boo doon liir fekk doo ko yëg, soo doon liir lu jëm ci wàllum luxa muy langue arabe doo ko yëg, ndax da nga koy yër mu am lu muy def ci yow. Seen téere yi day tarbiya, day defar nit, ndax ñoom dañoo doon ay nit ñoo xam ne li ñuy wax dañ koo dund. Nit li muy wax di ko dund faaw mu jeexintal ci ki koy liir. Ku mel ne docteur Abdul Halim Mahmoud, dama daan liir ay téereem muy jeexintal ci man, boobu sax xamaguma woon mooy kan dëgg-dëgg. Am benn bis am menn mbokk moom te nii Égypte la doon jàngee, mu ñëw fa ñuy waxtaan ba mu tudd ko lu mel noonu, mu xamal ne ma moom dafa dund tasawuf, dëgg dëgg tasawuf da koo dund. Mu ne ma moom muhaadaraat yi muy def sax wala yim daan def, saa bu koy def kurus gi mi ngi ci loxoom, nga xam ne day def muhaadara bi yoraale kurus gi di wird, nga ne day sufiyanke dëgg-dëgg sufiyanke. Moo tax ku mel noonu téereem boo koy liir faaw mu am jeexintal bu muy def ci yow. Loolu nag baraanat yeneen téere yoo xam te ni mën nga koo liir ay yoon yoon du am benn jeexintal bu muy def ci yow, ndax daa yàllaa wut, daa yàllaa wut. Lu yàllaa nag mooy jeexintal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moom ab dellukaay la ci dellukaay yi sëriñ bi. Li koy firndeel ay téere ngi nii yoo xam ne wér nañu ne sëriñ bi dellu na ci. Uddatu al murid as-sadiq, sarxu risala al xayrawaaniya, urjuzatu uyubu nafs wa dawaauha, an nasiha al kaafiya, an nasaih zarruqiya, qawaidu tasawuf. Téere yii wér nañu ne sëriñ bi dellu na ci lenn ci ay mbindam, ci ay wasaayaam ak lenn ci ay manzumaat ilmiya, te yépp Zarruq moo ko taalif. Di rotal turam, soo demee ci Tazawudu Subbaan tudd na fa turam, wax ci ay mbir yu bëree bëri, dane is kullu za min fi'latil majnuni zakarahu Zarruqu wal mat yuni alayhima ridwanu zil jalali wa rahmatullahi ala tawali. Nga xam ne fu mu tuddee nit ñu baax ñooñu da leen di ñaanal, léeg-léeg sax da leen di tàgg, wax ci ñoom wax yu rafet ngir wane nangul gim nangul ñépp. Te wax ji soo delloo ci saraa bi Zarruq saraa ci ar risala al xayrawaaniya, Lii sëñ bi way danga ko ca fekk. Taallamul ilma li wajhillahi dunal munafasati wa tabaahi. Lan la ci teg? Li sayyidi sarruqa baytaani huma yurabbiyaani man xawaa tafahuma. Muy ñaari bayit yooyu yi nga xam ne moo ci tege, sëñ bi ci biir mbindum Zarruq la ko iqtibaasee. Man talabal ilma yubaahi l fuqaha bi ilmihi aw li yumaari sufaha aw li yanaala al jaha inda annaasi baa bi naarin wa huwa suu iflaasi. Loolu soo delloo ci urjuzatu uyubu nafsi wa dawaiha ci xëtu 54, da nga ci fekk ñaari bayit yi sëriñ bi iqtibaas. Te gis nga bi mu tuddee turam, li sayyidi la wax, ñeel na sama sang. Ñaari bayit yoo xam ne yu rabbiyaani dañuy yar man xawaa tafahuma, képp ko am te ni làq nga ak dégg. Dal di cay teg lam wax daan ne képp ko am te ni yaa ngi sàkku xam-xam ngir puukare wonteeg ñi dégg fiq ci sa xam-xam, wala weranteeg ñi dese, wala am daraja ci nit ñi, ne la wer ne ëllëg sawara mooy doon sab dellukaay. Yàlla na ci Yàlla musal. Loolot xadis la boom te nii Zarruq da ko way, mooy xadis bi yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne man talaba al ilma li yumaari bihi sufaha aw li yujaari bihi al ulama aw yasrifa bihi wujuha nnaas ilayhi adxalahu annaar. Ibnu Maaja ak Tirmisi ñoom ñaar génnee nañ ko. Waaye boo demee ci Mawaahibul Mannaan, nga xam ne moom moog Masaalik xaw na ñoo nuroo, mel ne lu mu tàmbali woon la te eggul, wax na ca yunma ila zarruqa baytaani huma yurabbiyaani zabtidan tafahuma. Mu andi ñaari bayit yi mu tuddoon. Kane kon tudd na ko ci Magaalixu Niiraan, tudd na ko ci Mawaahibul Mannaan, tudd na ko tamit ci Zaadu Sawi Taallum. Muy bayit bi, ñaari bayit yooyu rod na ci ñetti téere yooyu yëpp, te téere yi sëriñ bi moo ko bind. Waaye boo delloo ci bi muy tontu sëriñ Alhaaji Demba Basit Sàll, dëkk ca xariyatu Bamba, ba mu koy leeral façon sëriñ si am ci laaj yum ko laajoon, mi ngi ci Majmu'a Kubra, lam ko tontu ak liñ waxoon sànq ci ñetti sëriñ si am, moog li Sarruq andi ci Oddatul Murid, moog li sëñ bi andi benn la. Sëriñ bi da cee iqtibaas, soppi ci waxi ni am yum ci dolli yu ca ñëwut, waaye wax ji cosaan li foofu la ko sëriñ bi jëlee. Waaye ba tey it soo xoolee juróomi mbir yi nga xam ne mooy eggale ab murid ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te mu way ko, loolu mi ngi ko jëlee ci Zarruq. Ndax boo xoolee ci jeexantal ba, ba mu ko waxee ba mu jeex ne nassa biha Zarruq fil wasiya la zala za ridan wa za maziya. Gis nga xam ne loolu mooy wajaa anhum anna xamsan min xisaal tufdil murida li wusulin wa wisaal, ba mu jeex. Bi mu demee ba ca jeexantal ba daa wane ne lii ma wax maa ngi ko yaxalee jëlee ko ci Zarruq. Waaye ci biir Miftaahul Xuyub fi jawaabi xillina Omar Diop, nga xam ne Serigne Omar Diop mi dëkkoon Mbàkke la ko sëriñ bi doon tontu, muy dénkaane bu am solo, mi ngi ci Majmu'a Kubra bi. Bi muy tontu ca biir daa wax ne wa qaala sayyidi Zarruqun radiyallahu anhu innahum karihu dhalika li tibbi li annahu yuthi l basara wa yurisu qillata al xaya fi l walad, wallahu a'lam. Nga ne boobu da doon wax ci lu jëm ndax góor mën naa gis awray soxnaam wala waru koo mën a gis, ci la doon wax ba tegtaloo waxi Zarruq ji. Daan ne sib nañ loolu. Zarruq nee na sib nañ ko, te ñi ko sib dañ ko sib ngir wàllu médecine, ndax dafay lor bët, waaye dafay dindi kersa ci gone, gone gi gane jamono ëllëg. Waaye boo demee ci mu waxaat wa qaala fi nasiha, nga xam ne dafa andi wax jooju ba pare daan ne wa qaala fi nasiha. Moom Zarruq nee na ci nasiha ne wa yukrahu nadaru ahadi alzawjayni ila farji saahibihi li annahu yuthi l basara wa yudhibu bil xaya. Nee na sib nañ ñaari way dencante yi kenn di gis payum moroomam, ndax mën naa lor ay bëtam, mën na ko andil jafe-jafe ci ay bëtam, waaye mën naa yóbbu kersa ci moom. Mu wax ca wax ju yaatoo yaatu, moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Waaye li tegtale ne daan na dellu ci moom it ba tey sëriñ Basiru, boo demee ci Minanul Baayil Xadim bi muy lim téere yi nga xam ne sëriñ bi da ko dajale woon ci jawla boobu mu defoon génn dem ay Mauritanie yu ni mel, daa tudd téere yu bëree bëri ci téere tasawuf. Mu wax ne ci diggante boobu la dajalee téere yu bëree bëree bëri ci téere yi masaayixu turux, muy sëriñ yi tariixa yi ak seen boroomi xam-xam, mel ne yi nga xam ne Alkunti moo ko taalifoon ak doomam ji muy Sidi Muxtaar Kunti, Jëm ci tarixa qadiriya, ak téere yi jëm ci wàllum tarixa zazaliya ak seeni ahsaab, ak téere yi nga xam ne Ibnu Obbaat moo ko taalif, ak yi nga xam ne Zarruq moo ko taalif, nga xam ne tudd na Zarruq, tudd Ibnu Ataillah, ak téere yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum tijaaniya, lu mel ne Jawahirul Maani, lu mel ne Arrimah bu Seex Omar Fuutiyu Taal, lu mel ne Aljays, lu mel ne Albughya. Yooyu yëpp di ay téere tasawuf bokk ak seeni werd, ak yeneen téere yam te ni imam Yadaali moo ko taalif, yani Ibnu Mattal ak ñeneen jiitu woon, lu mel ne saahibul Quut di Abu Talib al Makki, ak saahibul Matxal di Ibnul Xaaj, saahibul Ihya imam Ghazali, ak masuraat yi nga xam ne moo bàyyi ko ci imam Junaydi, ak yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Abu Yazid al Bustami, Rijaalu Risala wal Xilya, nga ne yooyu yëpp di ay téere tasawuf. Sëñ Basiru tudd na ko, nga ne tudd na ci Zarruq. Suñ mbokkum gëstukat sëriñ Abo Mariana Souhaïbou Thiaw doon ko jàmbaare ci liggéeyal sëriñ bi ak tasaare njàngaleem sëriñ bi. Dafa am benn bis mu nasru Mansour bu am solo, wax ne ñetti boroomi xam-xam ñi ngi nii, te loolu ñoo ci dëppoo ay gis-gis. Ñetti boroom xam-xam ñi ngi nii ñoo xam ne ku jàngat téere sëriñ bi di ko liir, da nga gis ne sëriñ bi am na jeexintal bu mu def ci ñoom, te it jariñu na ci ñoom bu baax a baax. Mu ne ka ca njëkk mooy al imam al Ghazali, ka ca tege mooy al imam al Sha'rani, ka ko tëj mooy al imam Zarruq. Mu ne yàlla na leen Yàlla yërëm, gërëm leen ñoom ñëpp. Kon mbokk yi, lii daal mooy li nga xam ne mooy liñ bëggoon a andi ci lenn ci jaar-jaari kilifa gu baax gu tedd kii, nitug Yàlla kii nga xam ne ku xam Yàlla la, di boroom xam-xam. Yaakaar naa liñ jot a andi ci ak dundam xëy na yaatuwul, néew na lool, waaye liñ ci jublu rek mooy tijji bunt ngir gëstukat yi gën a bàyyiwaat xel ñii nga xam ne sëriñ bi da leen di cité lu baree bari ci ay téereem, di tudd seeni tur, ñu jéem leen a xam, jéem leen a jàng, ndax suñ leen xamee jàng leen rek, lu baree bari danañ ko mën a xam ci mbirum sëriñ bi. Wax nañ lu jëm ci askanam, wax nañ ak gane jamonoom, wax nañ lu jëm ci njàngam, wax nañ lu jëm ci téere yi mu bind, ni mu yitte woon lii di xam-xamu fiq, wax nañ ci lu jëm ci wàllum tasawuf, wax nañ tamit ci ni nga xam ne noonu la amee wàccuwaay ci sëriñ bi. Su ko defee nag dañ koy tëjee wax ju am solo joo xam ne Sayx Abdul Qadir Isa moo ko bind ci téereem bi ñu tuddee Xaqaayiq ani tasawuf. Mu ne aw yiw ak lu bon day nekk ci kuréel boo mën a gis, ci kuréel yi am ci àdduna, lu bon a nga fa, lu baax nga fa, ba bis penc di taxaw. Mu ne fa laysa kullu suufiya sawaun, du caagi ne sufiyanke yépp a yam. Wahabis yi nga xam ne ñoom dañoo gedd tasawuf, boole wuñ ko seeni biir, jéemuñu koo jàng, jéemuñu koo liir, ngir bonal guñ ko bon, jàpp ne bi daala. Buñ liiroon lenn ci tasawuf danañ xam ne loolu ñuy wax lu ci bëree bëri amul. Waaye nit nag bu fekkee ne da ngaa jàpp ne moom ab moom tariix la, defkatu bi daala, di ko tuddee ab xubuur yi, ku jaamu bàmmeel, suñ waxee nga ne musrik la, kuy bokkaale Yàlla la, ay téeréem nanguwoo ko liir, doo xam dara ci moom, doo ko nangul genn mbaax. Sufiyanke yi ni ñuy jéem a nab nabee sax ñoom ci seeni téere, yenn ci wahabis yi fekku leen ci. Ñoom tasawuf moom waxuñoo ak moom dara moom, waaw, boolewuñ ko seeni mbir. Ñoom jàpp nañ ne du xam-xam bu ñu war a jàng, te moo ne nag mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi, ndax sëriñ bi daa waxoon mooy xam-xam biy dindi ay ñaawteef. Xam-xam buy dindi ñaawteef, ana ban xam-xam a gën boobu xam-xam? Kooko gis nañu ko wax. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne luy dindi ñaawteef moom dara gënu ko. Mu ne du caagi ne sufiyanke yi ñëpp a yam, comme ni nga xamee ne du caagi ne borom xam yi ñëpp a yam, du caagi ne ñi dégg fiq ñëpp a yam, du caagi ne jàngalekat yi ñëpp a yam, du caagi ne attekat yi ñëpp a yam, du caagi ne commerçant yi ñëpp a yam, du caagi ne tamit njiit yi ñëpp a yam. Ndax is fihum as-saalihu wa fihum al aslah wa fihum al fasidu wa fihum al afsad. Mu ne ñii ma tudd ñëpp, muy sufiyanke yeeg borom xam-xam yeeg ñi dégg fiq ak jàngalekat yeeg attekat yeeg commerçant yeeg njiit yeeg ñëpp, am na ci seen biir ñu baax, am na ci ñu gën a baax. Saalix mooy ku baax rek, al aslax mooy ku gën a baax. Am na ci al fasid ku bon, am na ci nag al afsad ñu gën a bon, ñu gën a yées. Comme duñ caage ne dañ naan tasawuf sufiyanke yi yëpp a yam, kon seeni téere jërte jàngati, ñoom ñëpp dañuy bokkaale Yàlla, gëmuñu Yàlla, dañuy nangam nangam xeet yu ni mel. Déedéet.
Sëñ bi xoolal ña ca tegu ca yoon wa nga xam ne mooy yoonu jub, nga liir seeni téere jariñu ca. Ña nga xam ne nag seeni wax moom xamoo ko, nga def li sëñ boo xoon rek: kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Ida dahaaka yaa balit faxul kama qaala dhaki Abdul Wadud. Seeni wax ñoom ñooy ñoom, man maay man, xam ma ko. Soo ko xamul nga noppi ci la nga xam nag nga wax ca, ndax kat diine moom noonu lay doxee. Ba ci lislaam sax, loo xamul moom waroo am complexe ni xamoo ko. Nisful ilmi mooy la adri, xaaju xam-xam mooy xam ma. Imam Malik dañ ko daan jox luy tolloog ay téeméeri question, mu tontu ci 10 wala lu ko ëpp tuuti, la ca des mu ne xam ma. Te moo ne mooy borom xam bu mag la ci wàllu fiq, borom xam bu mag la ci wàllum xadis. Waaye ñun léeg-léeg complexe boobu dañ ko am. Léeg-léeg suñ la laajee xamoo sax, da ngay rus ne xam ma. Léeg-léeg nga tontu loom di lay wér ne lii ngay tontu moom wax dëgg Yàlla teguwut ci xam-xam nag, wala fànn boo xamante ni du sa fànn. Comme ne day xuus ci géej goo xamante ni moom géej ga moom xamu ca lu bari, ah su labee moo tooñ boppam. Kon daal ñoo ngi jéggulu, di santaat mbokk yi bu baax a baax ci teewlu gi, di sant tamit waa média bi nga xam ne ñoo koy ànd ak ñun di ko tasaare ba ñëpp man cee jariñu, muy waa Touba Vision ak Alxadimiya, Daaray Kamil TV ak yeneen site internet yi nga xam ne ñu ngi koy tasaare. Di jégglu ci kàddu yi, lépp loo xamante ni lu ci dëng la, ñu xam ne ci doomu aadama la ak ñàkk matam. Lépp lu ci leer ñu delloo ko ci suñu borom subhaanahu wa taala. Bëgguñu ci leen rek lu dul ñu tedd ñi ñu gën leen a xam, gën leen a bëgg, gën leen a sopp, gën a liir seeni téere, ndax loolu moo ñuy jariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ni indil nga ñu ko nu kawee su jort. Comme ni nga daanelee rek, dafa baax ci képp koo xam ni dañuy jëlee ci moom xam-xam ñu xam ko. Boo defee bu bindee ab téere tamit ñu xam téere bu ko bind, ndax boroom xam-xam yi wax yoo xam ni amut ñuñ ko askanalee, daanaka dañ koy jàppee doom joo xam ne kenn xamul baayam. Kon nit ki bu fekkee ay waxam dañ koy gis lu bari, rawatina ñu koy gis ci mbindum sëriñ bi, dafa war ñu xam ko. Ni ñu ko xamalee nag nekk na xam-xam bu leer boo xam ne amatuñ ci luñ ciy sikk sàkk. Comme ni ngay junjee ci tàmbali gi rek ne sëriñ bi xëy na boroom xam-xam yi bari na, waaye am na ñu ci jukki di leen faral di indi. Ñim ci jukki di leen faral di indi nag day wane ni seeni wax doy na ko. Loolu moo tax murid bu nekk daa war a yittewoo ngir xam ñooña. Fi nga ko tàmbalee rek ci gane àddunaam, nga xam ne njëkk muy gane àdduna waajuram bu góor génn àdduna. Bi mu gënee àdduna teg ci 3 fan waajuram yu jigéen génn àdduna. Bi mu demee tamit daanaka bay am 10 at maamam génn àdduna. Te loolu daanaka ñi ñu baax ñi Yàlla baaxoo naa doxalante ak ñoom noonu. Boo xoolee Yonent bi alayhi salaam rek ci ndawam daanaka ci la ay mbokkam yu bari génn àdduna, ca waajuram bu góor moom fekk ko fi. Bu ko defee ci biir gi dénkaane yi nga xam ne ñi ko yar rawatina maamam daanañ ko dénk, am na ci dénkaane bu am solo boo xam ni nee na ko saa yoo bëggee sa diine jag del jàng alquran, ndax mooy taxawu diine, taxawal diine. Waaye boo bëggee tedd da ngay liggéey, da ngay nangoo liggéey. Mu nekk lu am solo, ndax alquran jullit bu koy jàng ak jullit bu ko dul jàng mi ngi mel ni xetu parfum ak lu amul xet, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale woon ci gàncax. Jullit bu jàng alxuraan moom day mel ni ki gàncaxu sën. Gàncaxu sën mooy gàncax goo xam ne day rafet lool waaye du am meññet. Jullit bi jàng alxuraan nag moom daanaka day am day nekk gàncax goo xam ne day am meññet. Ca meññet nag mooy lu am njëriñ loo xam ne mën nañ ko jëriñoo. Ci biir tamit déggee nañ ci ne moom ndekete yemul woon ci fiq giñ ko gëm gën a siiwee donc, waaye mutasawwif bu mag la woon. Ba daana wax laa tasawufa illa bi fiqhin wala fiqha illa bi tasawuf, di wane ñoom ñaar benn mënu cee dem bàyyi moroomam, ndax tasawuf day yéwénal jëmmi nit ki, di yéwénal ab xolam, di ko setal, di orienté ay jëfam Waaye tamit di defar comportement am. Bu fekkee fiq nag mooy xam-xam bi nga xam ne moo koy jàngal ni mu war a julleek ni mu war a wooreek jëf yi. Bu ko defee tamit fiq moo tax àdduna bi nizaam am fi, ndax àtte yi buñ ci jaaree àdduna bi day am jàmm, waaye buñ bàyyee ku nekk def lu la neex kon kenn du nekk ci jàmm. Bu ko defee tamit ci biir mooy indiwaat ci lu am solo ci ni du caage ne nit ki lu nekk rek danga ko ci war a laaj dalil. Jëmi alquran sax am na ci ay mbir yoo xam ne da koo indi, sunna mottali ko, am mbir yoo xam ne xiyaas moo ko indi, am yoo xam ne ijmaa ulama ñoo ko indi. Donte yooyu yëpp ay adilla la ci shariatu islamiya, mais dafa am loo xam ne dañ ko amee ci tajriba wala istiqra, yëpp dañ ciy xamee ay mbir. Tajriba mooy loo xam ne yàgg nga koo def ba am ci expérience, xam ne lii day jariñ lii wala day jariñ lële, comme ni nga xamee ne xeeti médecine ak yeneen xam-xam yi ci des ci lu mel noonu lay saxee. Kon nit ki bu fekkee ne dafa tajriba dara ba ne la nangam lay jariñ, yow mi ko tajriba wuroo koo wedd. Moo indi ci biir tamit ay njariñ yu am solo yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci ni képp koo xam ne daa bëgg aw làmmiñam dëgg sax ci ne jàng innaa anzalnaahu. Naka noonu tamit képp koo xam ne dafa bëgg wattu làmmiñam nay jàng suuratu Naas ak innaa anzalnaahu ak yu bare bari ci biir, ba ci koo xam ne jox nañ ko ñam bu wóoluwut mu jàng suuratu Quraysh, koo xam ne mettitu biir wala daa da koo sonal mu jàng innaa anzalnaahu, képp koo xam ne tuub da koo jafe muy jàng inna izaa jaa ilaa aaxiri daar hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Kon ay njëriñ la yoo xam ne yoo am solo la, ñu war cee bàyyi xel ci mu ñëw ci biir waxtaan wi. Ba ci topp tamit mu taarif benn taarif bu am solo, xorriya. Xorriya ñi nga xam ne ñooy tëral awda wala ñi nga xam ne ñooy tëral xawaaniin wadda yi, ñoom dañ koy jàppee ne daanaka nit ki mooy xool ko soob mu def ko, nga xam ne daanaka nit ki daal moom moo war a yilif diineem, waaye diine waru ko yilif ci ñoom seeni xawaanin ñu koy tëree. Waaye nag moom ni mu ko taarifee dafa am solo, al xuruj min kulli shay'in illa Allah subhanahu wa taala, génn ci bépp mbir bu bokkut ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mu am solo la. Ci biir tamit mu indiwaat ci lu am solo ci mooy li ñu tuddee biddaa. Biddaa lu bon a bon la. Biddaa daanaka mooy loo xam ne daa jàkkaarloo ak sunna, mooy loo xam ne daal daa wuuteeg sunna, loolu mooy biddaa. Ca képp koo xam ne da ngaa wuuteeg sunna, say jëf dañ koy sànni. Ca tamit jëmmi biddaa mi liñ koy tuumaal lenn ci mutasawwifa yi dafa bari, liñ leen koy tuumaal daa bari lool. Moom nag mu indi ñetti sabab yoo xam ne nee na moo koy faral di waral. Loolu bokk na ci naqsul imaan, koo xam ne ngëm-ngëmam moo matut, ndax koo xam ne sa ngëm-ngëm mat na moom da nga tal def leneen lu dul biddaa, boobaa ci sunna ngay sax. Bu ci topp tamit réeree sharia, ndax sharia boo ko réeree mën ngaa bëgg lu baax lool waaye la ngay def du tegu ci yoon. Mën ngaa bëgg lu baax lool waaye la ngay def du tegu ci yoon. Bu demee noonu nag boobaa mën ngaa def ba yaakaar ne noonu la la nga def ba nga noppee mu nekk ëpp pënd boo xam ne dañ la koy sànniwaat. Ba ca boo ko ñetteel mooy bëgg gis leen ma, bëggu feeñ ak bëgg jiite. Mu nekk lu doy waar, ndax dañuy faral di wax ni alxumul mooy di giim nekk ci la nga nekk ci kenn bañ laa gis, loolu moom ñaama la, waaye ñëpp dañ ko wuti, ñëpp dañ koy moytandiku. Li nga xam ne nag mooy feeñ, loolu moom ñeq ma la, muy ak mbugal, waaye ñu bare bare dañ koy jublu si. Kon daal ay point la yu bare bare yoo xam ne mën naa génn ci biir waxtaan wi, waaye xëy na bañ a guddal mooy tax te julli jot na wala ñu ngi nodd. Bu ko defee waxtaan wi nga xam ne moo war a am suba incha allah, dañuy jox Sëñ Fallu kon mu jàllale ko ci làkk yi. Bu ko defee ñu joxantewaat dig daje bu suba incha allah taala ci almaniyatu dawla wa islamiyatu shaab. Bu ko defee incha allah mooy waxtaan wi nga xam ne moo war a jàll suba, almaniyatu dawla wa islamiyatu shaab. Bu ko defee Sëñ Fallu dana ko jàll wax ñi nga xam ne ñoo koy def incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Ndiaye Guédé, ñi sant bu baax sëñ Mbacke Diop mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi tey. Mbokk yi ko doon topp yëpp ñu ngi lay yónnee ak cant di la gërëm, di wax waxtaan am na solo lool.
Kon bu ko defee, dañuy njëkkante waxtu rek, fàttali leen programme suba bi, muy le 23e jour ci koor gi, tombé le 6 mai 2021, muy le problème de laïcisation de l'État et de l'islamisation du peuple au Sénégal, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci laïcisation ak peuple islamique bi. Ñu war ci ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud. Ki ko war a modéré nekk sëñ Oustaz Xatfaka Xabla Sëy, moo ko war a modéré. Kon bu ko defee, ñu ngi leen di jox ndax dig doje ba suba ak jàmm, incha Allah, ci waxtu wi. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.